Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xamante ni si yéen ñi seetaan ci seen bii di Ami TV. Tey nag, comme niñ leen ko waxee woon ci seen émission bi nga xamante ni si muy pencu diine ji, tey nag ñu fas yéene leen indil waxtaan wu am solo di jaar-jaari Serigne Abdou Khadre Mbacke, di kenn ci njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni si jëfam ci kaw suuf ñëpp xam nañ ko, doon ñu ko doon dàkkantele ilimaanu ilimaan yi. Tey nag ñu jub màggalam, mu war a doon samedi bi ñu jëm, 3 fan ci weeru muharram, ñu gën ko xam tam xarit. Serigne Abdou Khadre moom nag, ki ñu fas yéene waxtaanal ci moom muy Serigne Assane Mbacke. Serigne Assane Mbacke mi ngi bokk ci njabootu Mame Mor Diarra ji, di sëtu Serigne Touba, bokk ci ñi nga xamante ni si it yaroon nañ ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke, jàngee fa alquran ak mboolem xeetu xam-xam yi. Serigne Assane moomu, waajuram mi ngi tudd Serigne Sam. Serigne Sam, waajuram mi ngi tudd Serigne Cheikh Asta Walo ibnu Mamor Diarra. Kon moom kenn dootul naataable bokkam ci Serigne Touba ak bokkam ci yoonu Murit. Serigne Assane moomu nag nekk fii ci Diamaguène Sicap Mbao, di fi liggéey liggéey bu am solo ci wàllu diine, rawatina nekk ci toolu maamam bi ngir jotale message u Serigne Touba ci mbooleem ndaw ñi ak mbooleem murit yi. Serigne Assane moomu nag moo ñu fas yéene defal waxtaan wi tey ci jëmmi Serigne Abdou Khadre. Xam naa balaa yàgg dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon Mbàkke Bala, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min hurbin wa min hajam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatima nabiyina wa kaana laahu bi kulli shay'in alim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seyxul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd kook sagoom. Noonu lañ koy ñaanale mboolem suñu xalifa yi toog ci seen jataayu waajur yi ak seen jataayu maam yi, suñu borom defal leen kàttan ak ndam. Di ñaanal bu baax Sëriñ Abdoulaye Mbàkke yàllaay buur, xalifa Maam Mor Jaara borom Cham, suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, balim naal ci ëttu Maam Mor Jaara mu def ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, xalifaab Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak i rakkam ñoom ñëpp. Di am mbégte bu baax nag di nuyu mbooleem ñi bàyyi xel Ami TV, di ñaan suñu boroom defal leen tawfeex, di ñaan jataay bi itam suñu boroom defal ñu ci tawfeex ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni. Kon Serigne Ousmane, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Assane Mbacke, ginnaaw nuyoo bu am solo boobu, kon xanaa rek fi mu ne dañuy daal di dugg ci waxtaan wi directement. Fas yéene la laaj nag kan mooy jëmmi Serigne Abdou Khadre, maanaam ci jikko, ci melo, ci juddu ak ci askan wi nga xamante ni si ci la bokk. Kon xam naa Serigne Assane dañ lay bàyyi nga tontu ci laaj boobu.
Jërëjëf Seydina Ousmane ci laaj bu am solo boobu. Serigne Abdou Khadir, defe naa ne ku koy waxtaane faw nga laytaayale ko lu am solo, muy ñi koy bàyyi xel xam ne ñoo ngi waxtaane jëmm joo xam ne buñ ko tuddee rek xel yépp day dem ci sunna. Bu ñu waxee sunna nag, xel yépp day dem ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Abdul Xaadir, buñ ko tuddee ci ñu ko xam danañ xam dëgg tudd nañ koo xamante ni bii ne dundam gépp lislaam la ko jox ak ak bokk. Waaye Sëriñ Abdul Xaadir nag, buñ ko tuddee, ku ko dégg itam dana xam ne tudd nañ jëmm joo xamante ni bii ne moo dund ci àdduna ba jóge fi, te fépp fu mu teg tànkam mbindeef mën na faa teg tànkam, ndax léppam Yàlla la ak yonent bi ak Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Kon léeg-léeg nag day jaadu buñ ne ana kuy diw, ñu ne fii la bokk. Ba tax na Sëriñ Abdul Xaadir mooy mbokkum Sëriñ Tubaa ci lépp, ndax Sëriñ Tubaa Mbàkke ak Mbusoobe la, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke la ak Mbusoobe. Sëriñ Abdul Xaadir, buñ ne way juróomu góor, kooku kenn dootu ko présenté, xam ni yoon añ taarif la, Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ñëpp xam nañ ko. Buñ ne waajuroo jigéen nag di soxna Aminatu Buso. Waaye lim bokk ak Sëriñ Tuubaa dafa bëri, ndax soxna Aysa Balla, sëñ maam Balla moo ko jur, mi jur sëñ Maam Anta Sali. Soxna Aysa Balla boobu moo jur soxna Kanni Buso. Soxna Kanni Buso moom la jox Soxna Kanni Mbàkke. Soxna Kanni Mbàkke moom la jox Sëriñ Bousso bi, mu jox mu jurta soxna Aminatu Kanni Bousso, mu jur Sëriñ Abdul Xaadir. Moo tax mënees naa wax ni ndey jaa di baayam ci wàllu maamam, baayam di nijaayam, nijaayam ay baayam, comme nañ ko waxee woon Cheikh Amadou Fadal. Te Sëriñ Musaa Ka waxoon ne noonu nga xam ne noonu la bokkee woon ak Cheikh Mamadou Fadal ci ak bokk. Kon luñ méngale Cheikh Mamadou Fadal rek danañ ko méngale Cheikh Abdul Xaadir ci ni ñu bokkee ak Serigne Touba, dañ cey wéet lool. Cheikh Abdul Xaadir moomu nag noonu mu bokkee ak Serigne Touba tax way juróom wu jigéen di soxna Aminatu Kanni Bousso am cër bu rëy ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nekk sarifa. Bu ñu waxee sarif nag mooy ku sa càllala dem ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Hasan mooy seen maam. Sayyiduna Hasan, Amina soxna Fatima moo ko jur. Kon bu dee ci juddu bu rafet rek loolu doyoon naa yam. Waaye nag moom Sëñ Abdul Xaadir moomu mi ngi gane jamono ci weeru muharram. Weeru muharram nag buñ ko waxee xel yëpp day dem ci tamxarit, ci ñetti fan ya. Foofu li ci am solo lool mooy kenn Sëriñ Tuubaa gi daf ciy feeñ, ndax Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul suñ borom da koo sette ci lu bëree bëree bëri. Daanaka xaw ngaa mën a wax ne Sëriñ Tuubaa faqat kenn fekk ko ci dara. Li mu wax ni barra anil xaaliqu min sarwaahu waxaadali man laa yora sarwaahu, day feeñaat ci xeetu aw doxinam moom. Alxuraan bu ñu fa demee dañ fay fekk mu ne inna xiddata suxoorillaahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati wal arda minha arbaatun hurum. Dafa am ay weer yoo xam ne suñ boroom daf leen a màggal, ñuy weer yoo xam ni daawuñ ci xare, di weer yoo xam ne itam jamonoy ceddo sax nga xam ne gëmuñ lu bari, daawuñ ci tuur deret. Weer yooyu mooy yan? Mooy sul qa'da ak sul xijja ak muharram ak rajab. Rajab moom dafa beru. Kon loolu li nga ciy dégge mooy kon Cheikh Abdul Xaadir dañ koo waajal mu doog a ñëw. Loola la ko woykat bay wax Sëñ Lamin Jóob di wax naan Sëriñ Abdul Xaadir day dafa juddu di ram, nga xam ne gaynde daa yëmmu ba mu dikkagul la seddu woon. Kon moomu waa Cheikh Abdul, kon ba mu dikkagul la seddu woon, c'est-à-dire da nga ciy dégg ne Cheikh Abdul Xaadir damaan la ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bu mu def ci boroomam. Mu ñëw nag ci weeru ci ñetti fan ci muharram atum jalsasin ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1333 muy jalsasin. Boo ko ñëwee ci atum tubaab mi muy 1914, waaw, ci la 20 novembre 1914 di guddi àjjuma. Ba ko Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yëgee daf ne nañ ma war sama xarit. Bu si Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ne sama xarit nag maam Ceerno borom Daaru. Bi mu dikkee mu ne ko dama bëgg nga dem joxali ma gan googu aw tur, te nag booy dem sa yoon wi na gudd, ndax koo fi dajeel ba ba ngay dellu si duñ ko laaj ëllëg yomal xiyaam. Moo tax waykat ba ne ku juddi di ramm nga xam ne gaynde daa yëmmu ba mu dikkagul la seddu woon. Ci loolu Cheikh Abdou Khadre lañ ko mas a dégg, koo xam ne sa ganek jamono ci nga ràmmu mbooloo. Wax nañu maam Cerno yoonam woowu am na ci at bi muy dem ak bi muy dellu si. Kon loolu muy loo xam ne itam exception la ci maam moom dong la moom Cheikh Abdou Khadre. Loolu mooy ak feeñam àddina. Buñ dikkee ci ak feeñam àddina ak turam woowu yi, tur wi nag ñu jàng arab dañuy gis ne xaadir, muqtadir ak xadiru yépp benn la. Bu ci nekk nag dafa am lu ko suñ boroom yi nu ko suñ boroom yi jëfandikoo. Da ngay dégg Cheikh Mamadou Moustapha Saliou di ko leeral. Xaadir nag dafa bokk tur wi nga xam ne ñépp ko mën a jëfandikoo.
Tàngut ba ne jër, waaye seddut ba ne guyu. Cheikh Abdul Xaadir nag noonu la mel. Cheikh Abdul Xaadir tàngut waaye seddut. Nga xam ne ci règlement bi mu tege la Sëñ Tuubaa waxoon ne sama jihaad daal jihaati xam-xam la ak noot bakkan. Cheikh Abdul Xaadir foofu rek la ñëw daal fay tege. Moo tax bi mu ganee jamono ñu tuddal ko turam wu mag woow yi ci weer wu sell woow yi ci waajuram yu sell yooyu, mu dem ba tollu ci nag liñ xam ci doomi soxna, Cheikh Ahmadul Bamba defal ko ko ci ni mu ko defalee ñépp, muy tànnal ko foo xam ne fa la war a xamloo, jox ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Ci Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moomu ca Daarul Xalimul Xabiir nga xam ne fa la Cheikh Abdul Xaadir ganee jamono, mu tàmbalil ko njàngum alxuraanam. Ba mu ca demee ab diir, ñu jox ko Sëriñ Mbàkke Buso, nijaay yi koy juróomu jigéen soxna Aminatu Kanni Buso. Mu joxaat ko Sëriñ Birahim Njaay, Sëriñ Ibrahima Njaay, ñu gën koo xam Sëriñ Ibrahima Njaay mi jur Sëriñ Njaay Gédé. Sëriñ Ibrahima Njaay moom moo ko àggale alxuraanam ba mu bind ci loxoom kaamil. Sëriñ Asan Buso moom Sëriñ Mbàkke Buso tàmbali ko jàng xam ba la ëpp ca xam-xamam moo ko jàngal. Ca la fa jógee nag daal dem Njaaréem ci boroom xam-xam bu mag boobu mu bi nga xam ne ñu ñëpp ñu bari ci boroom xam-xam yi jaar nañ fa, mu jànge fa itam lenn ci xam-xam muy siira. Wër nag ci taali jàngu yi nga xam ne baaxoo nañ xam ne doomi soxna kat faaw mu jaar fa ci xam-xam, fépp jaar na fa ba géejal. Waaye nag bi mu géejalee daa di waaye jël nag mission ci liggéeyu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Damay wax ne doomi Sëriñ Tuubaa yépp missionnaire lañ, ku ci nekk dafa am lu ñu la gàcc loo xam ne bu matee rek nga dem. Boo ñëwee ci Seex Muhammadul Moustapha ba ci Seex Muhammadul Fadal ba ci Seex Abdul Ahad ba ci Seex Abdul Xaadir mi ba ci Sëriñ Saaliw, kenn bokk ci sa morom foo doon liggéeyee. Te ku ci nekk nag fànn gam féete woon fees na ci dell. Sëriñ Abdul Xaadir mi nag Seex Muhammadul Muntaxa day wax ne xaali Sëriñ Tuubaa ju soppali ko jëmm la. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne diiru dundam ci loxo la ko nekk, waaye Sëriñ Tuubaa lu mu am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu nag faw itam mu joxoñ joxoñ boo xam ne bu ñuy teg bët la. Loolu mooy mission Cheikh Abdul Xaadir. Cheikh Abdul Xaadir bi mu ñëwee nag daal di ba ñawee mbubbum sunna, Sëriñ Abdul Xaadir lañ ko solal mu jot mu yem ci moom képp, kenn fekkaatu ko ci kenn kenn. Lu mu def rek boo ko jëlee da nga naan li boo demee ci sunna ñu fekk la fekk ko fa. Ba tax na dunduk Sëriñ Abdul Xaadir boo ko dee wax faw nga dem ci hadis. Dafa am hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax te Muslim wala ko ci saxiixam yi mu nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax saxaaba yi ne leen ad-diinu nasiha. Ñu ne ko liman yaa rasulullah? Mu ne xaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimina wa xaamatihim. Cheikh Abdul Xaadir nag ñëw yem ca kepp. Boo doon wax ci Sëriñ Abdul Xaadir ci xam-xam, danga naan Sëriñ Abdul Xaadir xam-xam rek la am. Boo ñëwoon ci Sëriñ Abdul Xaadir ci nite, nga ne xam naa loolu danañ ci xuus bu baax sax, nga ne Sëriñ Abdul Xaadir nite rek la am. Boo ñëwoon ci Sëriñ Abdul Xaadir ci xam doomu aadama, nga ne Sëriñ Abdul Xaadir xam doomu aadama dong la def. Kon daal ci tënk Sëriñ Abdul Xaadir day Sëriñ Tuubaa ju sotti comme ni ko Seex Muhammadul Muntaxa waxe.
Jërëjëf Sëriñ Assane Mbacke ci leeral yooyu nga jot a leeral, maanaam ci lenn ci juddu Sëriñ Abdou Khadre Mbacke ak mbokk gi nga xamante ni si bokk na ko ak ku tedd ki di waajuram Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye dégg nañ ci waxtaan wi pàcc yu am solo yoo xamante ni si jar nañu taxaw fa, bu ci nekk ñu jëm ko jàngat. Bi may njëkkee mooy li nga ni Sëriñ Abdou Khadre dafa jëloon tànkam teg ko ci sunna, waxaat ni Sëriñ Muntaxa xamle na ni Sëriñ Abdou Khadre xaali Sëriñ Tuubaa la gu soppeeku doon jëmm. Tey jii Sëriñ Abdou Khadre ak sunna tey, kon boo ñu ko doon leeral, maanaam lan lañ mën a jàpp diggante Sëriñ Abdou Khadre ak sunna?
Jërëjëf Sidna Ousmane, comme ni nga ko laaje rek, buñ nee sunna ne nite, benn mënta dem bàyyi moroom, ndax sunna mooy defiinu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wala defiinu wuñ def mu fekke te walaabal ko, waaye laa tamit lu mu wax ne nañ ko def. Te moom la Yàlla waxoon laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, moo doon seetu bi ñu war a xool ngir di def. Sëriñ Abdul Xaadir ñëw, Sëriñ Abdul Xaadir ñëw daal di dundu sunna. Kon nite googu ak sunna day ñaari doomi ndey yu mën yoo xam ne benn du dem bàyyi moroomam. Sunna nag moom ni mu ci meloon ak ni mu ko daan dunde, dafa demoon ba nga xamante ni bi ne boo jëloon xadis yi nga xam ne yépp ñëw na ci dundiinu doomu aadama, boo ci jël teg rek bu Sëriñ Abdul Xaadir defee noonu rek lay demee. Muy ndeyjooru geeg fonk waxtu julleeg maslaak nit ñi. Xam nga boo ñëwee ci histoire néew na kuñ xam ngay dugg ci oto di jiital sa loxo sa tànkub ndeyjoor, moom noonu laan dugg ci oto te du safoor bi. Xam nga loolu kon dana compliqué, waaye sunna jaral na ko ko muy ndeyjoor. Waaye tamit moom lañ xam ci koo xam ne juróomi waxtu yi saa boo ñëwee kër Sëriñ Abdul Xaadir danga ko gis. Waxtu suba muy jullik suba, waxtu tisbaar, waxtu takkusaan, waxtu timis, waxtu gee, boo ci ñëw danga ko gis te mooy jiite. Loolu tamit sunna la ko royee. Waaye tamit maslaha, nit ki jub nit muy ree. Cheikh Abdul Xaadir boo ko masaana jub ci ñi ko xam dañuy wax ne bëñam ngay njëkk a gis ak ñeewante ngay sentir ci moom, ba boo ñëwee ba toogkat da nga fa mën a sax ci jataay ba. Kon Cheikh Abdul Xaadir nekkutoon nit koo xamante ni bi ne boo ko gisee xar kanam ba day ñëgg, waaye tamit reetaanam yooyu du tee boo ko gisee xam ne ku am xëy baa ngi nii. Yam na ci boroomam ba boo ñëwee ci sa boroom rek ngay mën a nekk. Loolu nag dafa bokkoon ci tagg wu Yàlla tagge woon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ne ko soññ ko ci lewet gi mu lewet ci saxaaba yi, waaye tegal ko ca muy diisoo. Cheikh Abdul Xaadir mbiram yépp da ko daan waxtaane, waaye tamit jataay ñim jamonoon tan ñëpp ku ko ci ferakante man nga ne Cheikh Abdul Xaadir bi mu waxee nangam ma fekke. Loolu nag li ko mayoon mooy nekkutoon fasan xalisal xal bi, maanaam wala kunta fasan xalisan xal bi. Dafa am ci nit ñi ñoo xamante ne bi ne seen ñàkk jàmm boo leen xoolee rek xam ko, ba tax na loo leen yittewoo yittewoo boo ñëwee buñ la joxut permission doo wax. Cheikh Abdul Xaadir bu nit masaan ñëw di laaj, ñeme goo ko ñeme mooy tax boo ñëwee loo soxla rek da nga koy laaj, ci am-am wala ci xam-xam. Waaye tamit ñeme loo ko ñeme woon nit ñi seen bopp moo taxoon it ku ñëw ci moom it da ngay sawar ci nekk ci ab jotaayam ngir teraanga yi bàyyi ko ci moom ci wax wala ci jëf di ñëw ci yow. Kon moom noonu la taxaw woon ci sunna, waaye tamit noonu la taxaw woon ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetu moddu col. Cheikh Abdul Xaadir ku ko xam ci jàllaa bi nga ko xam te du àgg ci su koy buubu. Sunna noonu la ko jàngalee. Nekkoon itam koo xam ne lu raar ci ñiy dund sunna di ko def muy julli wëlbati ko sa wetu càmmoñ, te loolu te ñaar te ndeyjoor ak càmmoñ ñaar yépp sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def. Waaye liñ gën a miin mooy ku tey ji ku doon julli boo wëlbati ko sa wetu ndeyjoor ñu ne njuumte la, te Sëñ Abdul Xaadir ñaar yépp la daan def ngir lan roy ko sunna. Jataay bu mas a ñëw it moo xam niñ toog mu fekk si leen fa, bu ñëwee asalaamaaleykum lay wax ba pare looy xew doo ko xew. Te nag miin nañ nit it ñëw toog ki ñu war a nuyu bu ñëwee day toog xaar ñu nuyu ko, waaye asalaamaaleykum lay wax doog a ñëw toog, looy xew doo ko xew, te loolu mooy sunna. Te ku ne asalaamaaleykum it Lu mu ko mën a fekk wa aleykum salaam ba pare.
Ndeysaan Mbàkke Balla, foofu doguñu la sax, waaye maanaam ci jëmmi Sëñ Abdou Khadre ak sunna. Tey kenn mënta wax sunna génn ci julli. Te it Sëñ Abdou Khadre maanaam bu fekkee wàllu julli ak jaamu Yàlla daf cee am lu kawe njort loo xamante ni si maanaam tur bi mosuñu ko woon a dégg. Mooy li tubaab di wax l'imam des imams. Maanaam ilimaanu ilimaan yi. Tey Sëñ Abdou Khadre kon sigam yaa ngi ci biir sunna di wax ci julli ak ni nga xamante ni si noonu la ko téyewe woon, fonkee woon ko noonu ba nekkoon ilimaanu Touba. Kon maanaam Sëñ Abdou Khadre doon gi mu doon imaamu Touba ak yorin bi nga xamante ni si yore woon na ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko doxal. Kon tey loolu boo ñu ci doon jox ay leeral, maanaam lan ngañ ci mën a indil comme orientation, maanaam diggante Sëñ Abdou Khadre ak doon gi nga xamante ni si doon na ko imaamu Touba bañ koy tey ñu koy woowee imaamu imaam yi.
Loolu aw dundinam ci julli rek moo ko wane. Ndax may kii kooka du kooka, waaye kuñ xool bañ ne la yaay kii rek jàppal ne yow. Cheikh Abdul Xaadir boo ñëwee ci julli daf koo fonkoona fonkoona fonk ba tey jii ñi nga xam ne moo leen yaral boppam ñëpp ay jullikaat lañ. Ñi nga xam ne itam fréquenté nañ ko doon téeru leen xam luñ gàtt gàttu dégg Sëñ Abdul Xaadir ci tàggaatam ci julli. Kuy julli xamatul sa sikk. Képp koo xamante ni bii ne saa bu ñuy jàkk daje jeeg yow xamatul sa sikk. Ndax julli avant dara. Moo taxoon it wax nañ ne bu masaana ñëw ci jàkk di julli, bu ñu liqaamee pare sunna la nga xool sàppe gu njëkk gi. Dalaan tourné xool leen ba pare doog a kaabar. Wax nañ ne bu ko defoon tisbaar tàkkusaan jot ku baaxoo woon a nekk ci sàpp gis la bu ñëwee dana ana diw. Loolu Sëñ Lamin Jóob moo ko nettali. La ca toppaat mooy moom rek lañ xam ci histoire ñu def la imaam yi àjjuma nga jiite ko 20 fan, 20 at yu topp te mosoo ko rate lu dul ñaari ngànt yoo xamante ni bi ne ku ne xam na ne mat na ngànt. Muy bi mu demee Makka 10 àjjuma ak benn la masarate. 10 yi Makka la ko fekk. Benn bi mooy àjjuma jim fi mujj samedi dimanche mu génn àdduna. Loolu tax buñ ne Sëriñ Abdul Xaadir imaamu imaam yi mu yem ci sëkk. Bi nga xamante ne bi ne àjjuma ji nga xamante ne dimanche tasbiyaar dimanche ji ko fi mujj fekk, wax nañu ne bi mu ne waxtu wu jot biñ ko waxee wax dañ ne nañ ko may loxo mu julli soo ko wuyu boroomam. Nga xam ne kon moom dund na fi ba jóge fi yu bariwut borub julli lu néew nag. Te tawat jooji liñ ci dégg mooy comme moo ñaanoon boroomam ne ko day nanga ma may donte 3 fan la ma wopp ko roye ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo ko mas a ñaan moom ñaaru. Julli googu itam imaamu imaam bi li ko indiwaate ba tey Sëñ Abdul Xaadir ku mu jullee nga texe. Moo tax Daawud wax liñ xam ku koy taxaw ñu ni Sëñ Abdul Xaadir moom nañ dem ma dimbale ji ko la daan wax. Ku muy jullee nañ dem ma dimbale ji ko la daan wax. Léeg-léeg ñu indil ko néew mu ne na jéggulu diw mu soog ko taxawal. Nga xam ne moom képp koo xamante ne bi ni ñëw nga ci loxoom la dox sa diggante ak àjjana da koy xam njëkk ñu lay suul ci bàmmeel. Looloo tax Sëñ Abdul Xaadir bu ñuy imaamu imaam yi da koy mate sëkk. Ma Abdou Aziz Dabaax seede na ko ba wax ca ne Sëñ Maodo mi ngi wax naan Sëñ Abdul Xaadir mooy koo xam ne boo ko gisee da ngay gis ni nituk àjjana kuy dox ci kaw suuf mooy Cheikh Abdul Xaadir. Kon kooku buñ nee Sëriñ Abdul Xaadir imaamu imaam yi mérito na ko ndax daf koo liggéey. Te loolu itam luñ ci war a jàngate mooy doomu aadama li nga bëgg a doon dooni lii laa bëgg a doon, boo ko waxee pare da nga koy jëf. Ndax kat remplir contrat bokk na ca ñëw ni lii laa bëgg a def, ñu nangu la def ga nga def ko bañ xam ne def nga ko. Sëñ Abdul Xaadir loolu moo ko may imaamu imaam yi.
Xanaa di profité rek di nuyu njabootu Serigne Abdou Khadir gi bu baax a baax, rawatina Serigne Cheikh Mbacke mi nga xamante ni si mooy xalifaam. Waaye it noonu la ñuy nuyoo suñu porte parole bi Serigne Bass Abdou Khadre Mbacke, taxawaayam ci njabootu Serigne Touba gi ñëpp ko xam. Di nuyu Serigne Moustapha Imam ak Serigne Fallou Imam ak mboolem njabootu Serigne Abdou Khadre gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Xanaa di leen fàttali màggal gi samedi bii ñu jëm lay doon 3 fan ci weeru muharram di weeru tamxarit. Waaye sëñ bi, du ñu noppi, dañ lay laaj rek maanaam diggante Serigne Abdou Khadre ak njabootu Serigne Touba gi, nan la doon dundee ak njabootu Serigne Touba gi, ban alaaqa lañ amoon moom ak njabootu Serigne Touba gi?
Xanaa alaaqa bu rafet rek buy dox ci diggante ñu Yàlla boole teñ bokk luñ bëgg. Ñoom Sëriñ Tuubaa lañ ko doon jàppe, ñëpp a ci bokk yam. La tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ñoom Sëriñ Tuubaa lañ ko doon, ci Sëriñ Tuubaa lañ ko doon xool. Ndax moom Cheikh Abdoul Ahad seede na loolu ci moom ne Sëriñ Abdou Khadir muy dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu ñëpp maase nañ ci. Ndax dafa am ay jamono ci nettali génn góor goo xam dafa ñëw Tuubaa siyaare Sëriñ Abdul Xaadir, da koo gis rek ne yëkkat jooy, daane kama gisoon njaareem àndoon ak bàyyi ma nga ne Sëriñ Tuubaa am gisoon njaareem mooy Cheikh Abdul Xaadir. Ni mu nekkee woon ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag mooy jox leen boppam. La tàmbalee Cheikh Abdul Moustapha ba Cheikh Abdul Fadal ba Cheikh Abdul Ahad ba ci moom mi ci jamono ji mu nekk xalifa. Ci aw tuddinu ci ay njabootam, Cheikh Mamadul Fadal yaa ngi koy tudd léegi, Cheikh Mamadul Moustapha yaa ngi koy tudd léegi, Serigne Sidi, Serigne Abdou Samad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Mahamadul Basir, Cheikh Abdoul Wahab. Kon loolu doyoon na ci wax moom diggam ak ñi mbokkal Serigne Touba. Waaye am leneen lu ci xewaat mooy ñu féetale ko woon ñoom ñëpp, bàyyee ko nag diine ji. Mu taxaw ci taxawaay bu rafet, taxawaay boo xamante ni bi ne mënees naa wax ne mësta am ci nit koo xamante ni bi ne lu mu xat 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 bañ na ko diw wàcc na, amatul beneen métier, faaw mu taxaw ji ko, te buy dem ne nañ dem ñu dimbali ji ko. Waaye itam nekkoon nit boo xamante ni bi ne ci diggam ak nit ñi jëpp yitte joo xamante ni bi nit am na ko ba teew ci kanam Cheikh Abdul Xaadir, jooja yitte faju na. Moo xam ku faj sa aajo nga bëgg, moo xam ku faj sa aajo ngir jox la xaalis nga bëgg, moo xam ku la dimbale ci ay kàddu nga bëgg, lu mu ci mën a doon, Cheikh Abdul Xaadir boo ñëwee rek mu saafara ko ci anam gëm gën a gaawee. Kon looloo tax njabootu Cheikh Abdul Xaadir, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gépp foofu lañ farale woon Cheikh Abdul Xaadir, muy diggam ak boroomam ak sunna si nga xam ne mooy mission mu dox ko ba mat sëkk.
Sëñ bi, foofu duñ la dog sax, ndax dégg nañ léegi nga wax ko, maanaam ni mu toppee woon ay magam ci sëriñ Modou Moustapha, ci Cheikh Modou Fadal ba ci sëñ Abdou Lahad. Moom it sëñ Abdou Khadre toog na ci xilaafa Sëriñ Touba gi, naam yàggul. Ñu bëggoon nag nga leeral ñu maanaam toogaay bi nga xamante ni si noonu la sëñ Abdou Khadre toogee woon ginnaaw bi mu doonee dëgg-dëgg Sëriñ Touba.
Waaw, jërëjëf. Noonu nga ko waxee, moom xilaafam ci jataayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàggut, 2 at wala 2 at yu manqué, 90, 89, 90. Matut, am na ñu naan matut at sax, waaye lenn ci 89 ak lenn ci 90. Waaye moom fam sampe woon ab goppam, fam nekkoon mission mosu ko wàcc, muy yittee jaam ñi. Réew mi ba réew mi daj, dëkk boo dem dañ leen Cheikh Abdul Xaadir daana fa gane si diw. Diw moomee noonu la koy toppe ba réew mi daj. Réew mi foofi dem dañ leen Cheikh Abdul Xaadir daana fi ñëw, diw mi dana gane si. Te ci biir gane ngan googu mu daan def, daf daan wax ne dafa yor lu baaxam di ko séddale. Dafa yor lu baax di ko séddale. Loolu dafa am lu taxoon wax ko. Kon loolu da nga ciy dégg ne moom mission la amoon rek. Mission boobu nag moo continué ba ci xilaafam, ba ni mu fi toogee ba ni mu fi jógee, amut changement. Moom nag xilaafam yàggul, muy diggante 89 ak 90, waaye lam nekkoon la mësta bàyyi rek ba ni mu fi bàyyi ko.
Sëñ bi, kon xam naa ni danañ ñëw tuuti rek ci màggal gi nga xamante ni si ñu ngi koy màggalee ci anam wu doy waar, nga xamante ni si mbas mi fi dugg ñu koy wax coronavirus Covid 19 bi. Tey am na ay soppiku yoo xamante ni si waral na ko ci màggal gi. Waaye tey rek jëmmi màggal, kon boo ñu ko doon tënkal ñun ñi nga xamante ni si amaana danañ yegg ci bërëb ba ak duñ yegg ci bërëb ba, ñu war a màggal bisu sëñ Abdou Khadre boobu, ci yan anam lañ ko war a mën a defee?
Waaw, ñuy fàttaliku ganek jamonoom muy 3 fan ci muharram ci weeru tam xarit. Loolu la ñuy fàttaliku, di ko fàttalikoo nag ci dëkk bu sell ba Tuubaa. Mu dajeek jamono joo xam ni mbas dafa dugg ci réew mi.
Ñu teg ay sart yuñ koy moytoo. Sart yooyu ku sàmmonteeg moom dara doxul sa diggante ak fekk ji Cheikh Abdul Xaadir. Waaye fàttaliku Cheikh Abdul Xaadir nag day am exception ak yeneen fàttaliku yi, ndax parce que moom diine la fi nekkaloon ak dimbale jaam ñi. Kon yow mi toog fi nga toog ne man kat damaa fas yéene màggale ci Sëñ Abdul Xaadir, xalaatal ci sa bopp ne Sëñ Abdul Xaadir yan moo nekkoon ay bëgg-bëggam ak yan ñoo nekkoon ay bañ-bañam. Nga xalaat ko ba noppi, lang ca man ci dindi nga def ko, lang ca man ci dolli nga def ko, pare doog koo jéem a fekk ci Tuubaa. Ndax kat moom jëmm la woon joo xamante ni bii ne fu nit bàyyi ko ci réew mi, boo nee cëpp jox ko loxo, mu ne la kooku diw moo ana diw, comme ni ko Sëñ Lamin Jóob nettalee. Loo bokk ak diw nga sikki sàkka mu wax la la ngeen bokk. Ba pare nag di la déglu, aajo ju mën a doon mu faj ko. Kon képp ku bàyyi ko fi barab jëm Tuubaa, na bàyyi xel fi mu bàyyi ko ak fa mu jëm, ba tax bu toogee ci kanamu barabu Sëñ Abdul Xaadir mu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu tegg mbas mi ci gën gaa gaaw, te am nañ ci yaakaar, ndax moom fajkatu aajo la woon te ku sunu borom rus la woon.
Waaw sëñ bi, jërëjëf, ñu ngi rafetlu kàddu yu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, tey moom jotaay bi képp koo xamante ni si dégg nga ko di nga xam ni tegu na ci xam-xam bu wér, te it amaana bëri na loo xamante ni si bëggoon nañ ko xam ci jikkoy Sëñ Abdou Khadre, dégg nañ ko ci yow. Mu ngi mel ni fi nga dooree ci wàllu juddu gi ak njaboot gi nga xamante ni si sëriñ bi ñoom la bokkoon ak sëriñ bi, ni mu doon doxee ak ñoom, waaye ni nga xamante ni si noonu la doon toppee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu def ko muy njiitu ilimaan yi, ñenn ñi sax di ci teg ilimaan yi tey ak ëllëg. Loolu moom wax dëgg Yàlla indi nga ci ay leeral yu am solo, ba ci li nga mujjee daaneel léegi, maanaam ci anam yi nga xamante ni si waree nañ ko màggal màggal gi di màggal Sëriñ Abdou Khadre ci mbas mi nga xamante ni si moom moo fi xew. Kon képp koo xamante ni si rek yaa ngi waaj yegg ca bërëb ba di Touba, na nga jël bépp matuwaay boo xamante ni si gouvernement bi ak xalifa bi nga xamante ni si Serigne Mountakha moom lay sàmmonteel ngir mbas mi, nga sàmmonte ak loolu. Bu ko defee di nga mën a dem màggal yi Touba ci anam wu yaatu. Waaye sëriñ bi, duñ la bàyyi, dina buñ sañoon nga leeral ñu tuuti rek jëmmi Sëriñ Abdou Khadre ak xam-xam ak dëkk yi nga xamante ni si Sëriñ Abdou Khadre sanc na ko. Loolu it bu ñu sañoon nga ñëwal ñu ci tuuti rek, jox ñu ci ay leeral.
Jërëjëf Sidna Ousmane. Sëriñ Abdul Xaadir ci ay jikkoom dafa joxe ay bind yu bëree bëree bëri yoo xam ne sëriñ si ñoom dañoo war a concentré wu ci loolu, muy ay bind yu mu joxe. Bokkoon na ci Sëriñ Abdul Xaadir kàddu guñ ko mës a jox bu leen di soññ na ngeen am istixaama leen di wax. Istixaama mooy leen ak jub. Istixaama mooy ak jub. Bu ko daan firi, xam nga lu mu leen di wax: na ngeen fonk jaamu Yàlla, nangoo liggéey te mooy tug tooñ. Fonk jaamu Yàlla, nangoo liggéey, mooy tug tooñ. Ñett yooyu nag ku ko saxoo sa àjjana rafet na ak foo mën a bokk, rawatina boo bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Istixaama nag di baat bu gàtt te lamboo maxanaay àdduna ak alaaxira. Ndax istixaama ku amut place bu ñu la teg da nga fa jógee, ndax ak jub mooy lépp. Xam gu ko xam nag ak jub nu ko Alxuraan tagge moo tax jamono bu nekk rek joxoñ boobu rek Sëriñ Abdou Xaadir mas taxam ba kàddu guñ ko jox dana leen na ngeen am istixaama. Cheikh Ahmadou Bamba nag Xaadimu Rasuul dafay wax ci téere boobu di Masalikul Jinaan naan: wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin aw wa aqsita. Loolu mooy istixaama. Te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dafa bi jaaw ngir kàddu yi suñu borom wax ci saaru Hóot, ci waa Hóot. Kàddu yooyu mooy yan? Fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka. Kon liñ ciy dégg mooy istixaama mooy ab sëriñ ci gàtt, ndax nit day jub soo ko jubal. Boo jubul mënoo jubal. Ndax bu demee buñ delloo ci téere Sëriñ Tuuba bi nga xam ne moom la tudd Jawharu Nafis rek, maa ngi cay wax naan bi muy wax ki war a digle ak ki war a tere, bokkoon na ca xam liggéey digle, xàmmee digal ak tere, waaye nag bañ a doon kilifa guy yokk joote, yëkkati kàddu goo xamante ni buñ la déggee contraire ba lay doon, maanaam danañ ko def ngir bëggul la naqari. Kon kooku yow waroo digle, te loolu ku jubut mënuloo ko. Sëriñ Abdul Xaadir Foofu la tegoon tànkam ci wàllum ak jub. Daan ko soññi lu bëree bëree bëri bëri nag. Nga xam ne moom mission lépp mooy orienté doomu aadama. Abdoulaye Mbaye Peex damay dégg mu wax naan Sëñ Abdul Xaadir moo gën a gaaw ci régler nit comme ni ñuy régler montar. Te régler nit du am gëdde, du am dóore, du am beccingal. Yow jataayoo ak moom rek muy jëf ngay gis. Dañoo wax ne nit boo ko bëggee jubbanti doo ko joxoñ. Waaye kilifa nag moo naan xoolal ci man. Ku wóolu boppam rek moo koy wax. Sëñ Abdul Xaadir nag lim bëgg ci yow da koy def ngay gis. Allahu akbar amatul yitte. Loo ko wax mu la nañ bàyyi ba wuy ji suñu borom ba pare. Kon yow fi nga toog rek da nga xam ne suñu borom bu wootee kenn amatul baat. Mu julli ñëwaat toog. Wax nañ ne nit ñëw na ci moom di sàkku ndimbal. Sëñ Abdul Xaadir laaj ko lu mu soxla, mun ko 100 000. Nit ñi xaw a ña fa toogoon di wax ne xanaa moom dafa dof. Sëñ Abdul Xaadir dégg ngunum ngunum bi daane li mu wax dinaa ko defal. Def ko ba pare. Jëmmu ja laaj ko noo tudd. Mu daan ne ko, jëmmu ja di wax nag imaam jërëjëf. Nit ñi ne ko tuddul imaam, Abdul Xaadir la tudd. Kii mooy Sëñ Abdul Xaadir. Mooy leen matu ko. Ndax Yàllaa tax ma di ko def. Moom mi ko defal, mi ma ko defal xam naa ko, man xam naa ko, Yàlla mi tax ma di ko def xam na ko. Kon loolu bind la ci kii def te bëgg ñu wax ko. Nga xam ne léeg-léeg da nga gis, maanaam ci jamono xew na, nga xam ne dimbaleekat yi sax dañoo dem ba bëgg leen a, nga xam ne ñoom ngir ñu dimbalee faaw dañu leen koy wax. Loolu nag tuddatul ndimbal. Loolu mën nga ci am nit ki nag, waaye Yàlla ja nag mooy des moom. Sëñ Abdou Xaadir loolu bind la boo xam ne joxe na ko ci boppam ba tàyyi joxeeti ko. Bokk na ci bind yi nga xam ne itam Sëñ Abdou Xaadir daana ko joxe muy fonk baat. Dafa am ngan goo xam ne daf ko doon def, muy ngan yi mu daan def, ba ñëw ci goo xamante ne bii ne bañ ko koy wax kat dañ ne ko ab yendu ba tàkkusaan jot. Fekk jàpp nañ ne moom nit la koo xam ne maanaam mënees na koo def loolu bëggut a def ngir fonk baat gi muy jàngale rek. Ba tàkkusaan jotee ñu ne ko, mu ne day dem. Ñu ne ko defar nañ cere yi ba pare di sàkkum panaan. Mu ne kendal lañ ko waxoon te kendal li mat na, daal di jóg dem. Loolu nag li tax nga man ko dëgg-dëgg mooy da ngay teg sa mbir ci yoon. Waaye tey jii bu fekkee ne da nga koy defal kii xaañ ko kële wala nga koy def ci sa bakkan, boo ko defee da nga ci amu ŋàññi. Waaye nag moom léppam foofu la ko doon def. Wax nañ ni itam bi soxna May mënatu nelawee ngir bind yi muy jàngale rek ci nit ku war a teg boppam, biñ ne ko dafa nelaw, dafa sant Yàlla. Biñ ne ko wàcc na liggéey, dafa sant Yàlla. Ki ko doon wax sant Yàlla gi jaaxal ko, Sëñ Abdou Xaadir sant Yàlla continue di jàngale, jàng Alxuraan. Ñu fàttali ko mel ni daf koo déggut, mu ne ku wàcc ba pare wërta tax ki nekk ci waar yàq lam nekk. Da ngay gis léegi nag nit gàddu ab néew di ko jullee ji, waxtu wam doon yow julli woo tokk sant buñ ne buñ kàbbaree nga kàbbar. Nga xam ne kii dem moom pare na, yow pareegoo, waaye yow fàtte nga sa bopp. Wala ngay jooy ba mu teelaa julli tisbaar, wala nga teelaa yàq sa yitte. Kon Sëñ Abdou Xaadir daaw defe noonu. Kon loolu fonk sa baat ak xam sa bopp, loolu ci bind yi mu daan joxe la bokk. Wax nañ ni itam ci bind yi Alaaji Njóogu Kebe jox na ko 1 million. Ne ko dañoo bëggoon nga yeesal ci mbaaram mi, mbaaram Sëñ Abdou Xaadir. Muy waxtu nawet. Bit 1 million bi nekkee ci mosam, mu toog ba mu yàgg daane man day bu ma jëlee 1 million di ko suul ci suuf si ak fii jamono toll ak waxtu wi nga xam ne baykat yépp suul nañ lañ amoon, kon day du ma dimbali doomu aadama yi, jël ko def ko ci ñoom. Loolu kan moo koy def? Kon moom dundam gépp nekk na fi, loolu rek la nekkal doomu aadama yi. Ci bindam yooyu ba tey mu jàngalewaat bu am solo te kilifa war koo doxe, rawatina ku bëgg a réussir sa diggante ak sa borom. Muy ñeme bor. Cheikh Abdul Xaadir nee na man duma leb. Naam leb nag araamut, dagan na. Waaye li tax duma ko def mooy ku leb wormaal ka nga lebal. Ndax tey ji boo leboon xaalis dégg oto buy korne, saa boo kàbbaree julli dégg korne oto buy korne, da nga njortu kookaa wala du moom. Loolu dana def taas ci sa digganteeg Sa julli. Wala tamit boo jugoon jëm te jàkka ja, boo dajee moom, boo ne ko jab loxo, da nga ko laaj kër ga, xale ya ak njaboot ga, boo wutut julli ga mën nga ca am benn rakk wala ñaar ngir lan maslaa te bor bi doon ko waral. Loolu tax mu ne naa kon fareek Yàlla mi nga xam ne mooy wërsëgal tan, te tan ak ndawar rekk lay dunde te mësta fande te du lekk lu deewut. Moom fareek Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moo xam ne nekk de bu jóge fi bàyyi fi bor te bàyyiwut dara ci àdduna. Moo tax nit du gëm ni lu ma ñàkk dama ko war a lebi. Boo ko lebee nag te amoo loo ko fayee, gàcce tàb bi la. Ñenn ñi nag maye sax gënal leen leb, gënal leen fay bor. Am ñoo mën nañu yoreel bor nit 1 million, man koo may 2 millions moom ñu ko lebal, waaye duñ fay bor. Kon loolu da nga ciy dégg ne bind la bu Sëñ Abdou Khadre di joxe boo xamante ne bii nit ñi war nañ cee bàyyi xel, xam ne leb bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk nay looy dundee. Am na ñoo xam sax dañuy leb di maye te duñ fay bor. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci bind boo xam ne Sëñ Abdou Khadre joxe na ko ci diggante doomu aadama yi ni ñu war a jëflante ba kenn du mere sa morom.
Jërëjëf Mbacke Balla, xanaa rek di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni si ñi ngi ñuy seetaan. Wax dëgg Yàlla, di ci jiital suñu sëriñ, suñu wasila, Sëriñ Fallou Ahmed Bara Mbacke. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax a baax sa soppe ba, sa xarit Sëriñ Saliou Likhlass, moom it ñàkkul xam naa ni mi ngi ñuy suivre. Di nuyu nag waa jàmm gën si Kambaaw gi yëpp, rawatina waa daara Serigne Saliou bi ñu jógee, Serigne Alaaji Wade jiite ko, ak képp koo xamante ni si yaa ngi ñuy seetaan. Waaye tamit duñ fàtte soppe Serigne Assane yi nga xam ne ñoo nekk foofu gox ba di waa Taysirul Asir, ñoom Serigne Ndiaga Sène nekk ci, Serigne Tafa Niang ak Serigne Khadim Dieng ak képp koo xamante ni si yaa ngi ci biir. Kon sëñ bi, xam naa ni daanaka li ñu amoon ci waxtu mi ngi waaj a sori, dañ lay bàyyi rek nga dolli lenn ci loo xamante ni si maanaam amaana mënta ñàkk ñu wax ko ci jëmmi Sëñ Abdou Khadre, bu ko defee ñu tàggatoo mën a yeewee ko ba beneen incha allah.
Jërëjëf Sidna Ousmane, kàddu gu yu gàtt yoo xamante ni bii rek nit ki daf koy làmboo ngir nekk jullit xaqan. Sëñ Abdul Xaadir nee na bu fekkente ne danga bëgg loo ñaan mu nangu, na ngay lekk lu lew, bul wax lu xaraam, bu ko déglu te bu ko def. Nee na boo ko defee loo ñaan suñ borom mu nangu ko. Loolu nag moo jafe ci jamonoy tey ndax jaxasoo gi bari na. Sëñ Abdul Xaadir daal boo ko doon wax mën ngaa jël ne moom daal mooy Sëriñ Tuuba mu dox si woon sunna. Sëriñ Tuuba mu dox si woon sunna mooy Sëriñ Abdul Xaadir. Loolu rek mooy doxinam diirub lim fi nekk lépp. Sëriñ Abdul Xaadir moom nag wàccu liggéey ci atum 1990 di 11 août, 11 mai, la 11 mai 90 ci la wàccu liggéey, ñu denc ko Touba. Sëriñ Modou Abdul Xaadir njëkk ko wuutu, Yàlla na ko sunu boroom dolli ay leer. Sëriñ Abdul Xaadir moom nag bokk ak soxna Maymunatul Kubra, ñoo bokk ñaari waajur ak soxna Xadi Mbàkke mu jur Sëriñ Asan Buso. Kon daal Sëriñ Abdul Xaadir ci tënk rek, Sëriñ Abdul Xaadir daal Sëriñ Abdul Xaadir la moo xamante ni bii ne lislaam amu ca defar amu ca yàq na ko Sëriñ Saali waxe woon. Ci yonent bi la tàmbalee, ci yonent bi la yam, léppam Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam la. Di am mbégte nag di jaajëfal ñëpp, di nuyu sama wasila Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Abdul Xaadir, di ko ñaan mu yàgg fu loolu te ànd ak wér. Di nuyu bu baax soxna Sugaawan Mbàkke Ibnu soxna Moomi Mbàkke, di doomi Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak waa Mbàkke xewar gépp, soppee Sëriñ Abdul Xaadir yépp fii xidmati. Di nuyu mbooleem ku doon bàyyi xel seen bii di Ami TV, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Assane Mbacke, ñi ngi rafetlu bu baax a baax sa teewaay fii ci télé bi. Wax dëgg Yàlla, di la sant bu baax a baax ci turu directeur général Sëñ Am ak mboolem ñi nga xamante ni si mooy personnel bi fi nekk yépp. Wax dëgg Yàlla, réalisateurs yi ak caméraman yi, wax dëgg Yàlla, xam nañ ni yombut mukk nga jukk, waaye wax dëgg Yàlla lii moom day wane ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen bàyyi fi ngeen nekk, te it moo leen tax a jóg. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant bépp téléspectateur boo xam ne mi ngi doon seetaan seen YouTube bu mag bi di Ami TV. Di leen jox rendez-vous alxamis bi ñu jëm incha allah ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.